لوطن به نفى ما عاقني، وقادني إليه بالتحلي من بعد ما هذب بالتخلي، وجرني فيه إلى العلوم والفوز بالعمل بالمعلوم. ثم الصلاة بسلام تبعا على الذي قصدي أن أتبعا.
Bisimilah, barke borom Touba. Kon mbokk yi, ba tey ñu ngi wéy ak yéen fii ci Touba ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, jëwriñi Xadim Rasoul. Noonu ngeen ko seetaane ci direct bi, waaye xool ko ci suneen yi reportage yi jiitu, muy Zikrullah bi ni ko sëriñ bi diglee. Zikrullah bi 8 waxtu ba 10 waxtu, noonu la ko Baye Fall yi defee, noonu lañ ko daal di respecté heure bi nga xam ne nii ci teewaayu kuréelu Zikrullah yi, waaye ci teewaayu ñi nga xam ne ñoo di kilifa yi. Boo leen gisee fi ñu taxaw nag, buntu résidence Khadim Rasoul, ci biir nag kuréelu Hizbut Tarqiyyah mu ngi ci biir, waaye ñu jàkkaarloo ak bâchu sëriñ, bâche bi nekk buntu kër sëñ Fallou, di bakku ci bërëb yi nga xam ne ni foofu la ñuy dundalee njàngum xasida mi. Biir jumaay ji ñiy jàng alxuraan ñoo fa nekk, waaye yeneen kër yi nga xam ne dañoo wër jumaay ji itam noonu la ñuy dundalee njàngum alxuraan mi ak njàngum xasida mi. Ni ko sëriñ bi digle woon rek, bi 10 heures jotee rek ci la ñu daal di tàmbali njàngum xasida mi ci kuréel. Waaye li ko jiite nag, durusub alxuraan bi ak xasida yi dafa àndoon ak zikrullah bi. Kon ci kanam tuuti ñoo ngi fii buntu résidence di xaarandi xalif général des mourides Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, mu war a ñëw nag fi nga xam ne ni foofu lay nekk, ànd ak mboolem kuréel yi nga xam ne ni tey jii ñu ngi tàbbiwaat ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Mountakha. Ci fàttali di ñaari ajuma yoo xam ne nii tey lañ ko tàmbale ak bële di ñëw, zikrullah, jàng alxuraan, jàng xasida, di ko ci ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. Kon ci kanam tuuti dinañ ànd ak yéen ci deuxième partie bi, muy li nga xam ne moo di njàngum xasida mi.
الحمد لله الكريم ذي المنن على اشتغالي بفروض وسنن. الحمد لله الكريم ذي المنن على اشتغالي بفروض وسنن. شكرته لأنه قد ساقني لوطن به نفى ما عاقني، وقادني إليه بالتحلي من بعد ما هذب بالتخلي، وجرني فيه إلى العلوم والفوز بالعمل بالمعلوم. ثم الصلاة بسلام تبعا على الذي قصدي أن أتبعا، على الذي من بمراده اقتدى في السر والجهر يكون مقتدى. هو الذي هاجر للمدينة بأمر ربه فصان دينه، وسيلتي لمالك الرفيع محمد خير الورى الشفيع، وآله وصحبه النجوم القاهر النفوس والرجيم. هذا وإني اليوم يا وهاب غيرك في الدارين لا أهاب، وإنني يا بر يا كريم داع وعن شكرك لا أريم. منذ جذبتني إليك يا معين عناية منك إلي لتعين، فقمت مجذوبا إليك منك بك عليك ورضيت عنك، مفوضا مسلما إليك أمري مهاجرا لما لديك، ثم إليك لا إلى سواك، قد سرت لما لم أجد شرواك، فجدت لي اليوم بخير منني وقدتني إلى اقتفاء السنن من بعد ما كاد امتداح الناس يدخلني في شبك الخناس. وكدت للأملاك والإقراء أزهد في التأليف والإقراء وفي التعلم وفي
Sëñ Abdou Dieng, ñu ngi lay ziare bu baax, di leen ndokkeel ci liggéey bu am solo bi muy njàngum alxuraan mi, di benn ponk bu am solo ci ndigalul Cheikh Mouhamadou Mountakha yi ngeen koy taxaw. Wàccuwaayu alxuraan ji ak ndigal li ak yëpp kàddu yooyu barkeeloo rek, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëñ Abdoulahi, ñu ngi lay nuyu di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ñaan sunu borom gën ko fa yàggal te ànd ak wér. Di nuyu itam mboolem ni bàyyi xel rek liggéey bi, di leen jaajëfal ci taxawaay bi. Ni nga ko waxee rek, lii day ndigal loo xam ne dafa bàyyi koo ci Cheikh Mouhamadou Mountakha, nga xam ne waxtu wu nekk mi ngi seet lépp luy jëriñ ab jullit.
di jëriñ taalibe Sëñ Tuubaa yi, mu leen koy joxoñ. Nga xam ne day toppandoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, roy ko ci li mu waxoon ne amul lenn loo xam ne gis naa ne aw yiw nga fa lu dul ne tegtal naa leen, waaye gisuma lenn loo xam ne aw aye nga ca lu dul ne wax naa leen ngeen sori ko. Kon Sëñ Muntaxa looloo tax yéeneem ju réy jooju, bëggam googu bëgg Sëñ Tuubaa, bëggam googu bëgg sunu yonent bi, moo tax waxtu ne muy xeet xool luy jëriñ xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu daal di jël ay ajjumay Tuubaa ci ni mu ko jëlee, ci ndigal yi mu ci joxe, ci jàngum alquran, sikrullahi, jàngum xasaayid. Nga gis ko nii nga ko gis rek, mu yëpp xëy si boobaak léegi, kenn ku si nekk fa nga sa war a féete rek yaa nga sa di def sa li nga sa man.
Ndax mën ngaa dikkaat tuuti rek ci yow say jàngat ñeel jublu gi ak yéene ji nga xam ne ni Cheikh Mouhamadul Mountakha yéene na ko jàmm mboolem jullit yi, rawatina taalibe Cheikhul Khadim yi, ba tax muy digle lu mel nii?
Xam nga sëñ Abdou Lahad daa am lu mu waxoon, yàlla na ko Yàlla fay. Dana woon fépp foo gis lu baax nekk fa dañ fay def lu baax, waaye fépp foo xamee ne defuñu fa lu neex Yàlla, bu fa jàmm njëkkee du fa mujj. Ñoom xam guñ xam ne suñu borom waxtu wu nekk mi ngi ànd ak jaamam yi si yërmandeem, lay sabab nag yërmande jee di wàcc, ñoom dañ koo xam. Te loolu dasaa bokk tuub delluwaat ci Yàlla, dasaa bokk sarxe, dasaa bokk di jàng alquran, dasaa bokk di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dasaa bokk kenn ku ne la nga ëmbal sa morom ci lu dul noonu nga bàyyi ko, te xol yëpp ñu fóot ko ba mu set, daal di si dugal suñu borom. Moo tax waxtu wu nekk rek sëñ bi di ñu wax ne buñ maanaam waruñu see jóg benn yoon, waruñoo jóg si alquran benn yoon. Waaye nag day rawati nag su fekkente ne bi si àjjuma yu tedd nii doom daf ñu koo digal loola, kon xam na moom lam say xëcc sa mbiru baatinam, waaye mbiru saahir su rek xam nañu lim ñuy jëriñ si xol yu sell yi ñu say amee, waaye nekk gi ñu nekk ci ndigalam loolu nga xam ne moo dox suñu diggante ak moom, ndax suñu diggante sëriñ bi weesul moom mu ñuy digal ñun ñu koy jëfee. Te gis nañ ne mboolem lu mu mës a digal rek lu ñu amal njëriñ la. Dañuy jàpp ne nam daan diglee te faral nañ koy def saa bu nawet bi jege si, ku fi nekkal Sëriñ Tuubaa digle ay ndigal yoo xam ne day jëm ci am njàng wala ay tuub wala sàkk sarax. Daa mel na xëy na yooyu mën naa lii mën naa bokk sa yooya, waaye bu dul loolu yi rek moom gannaaw moo ko digle rek dañuy xam ne njëriñ dong la làmboo. Loolu daal lañ ci jàngat.
Xam naa fi ñuy jeexale mooy ay ndénkaane ak i soññe ñeel mbokki taalibe yi nga xam ne ni dañuy faral di teew ci bërëb yu tedd yi, rawatina nag ci njàngum alxuraan mi ak lépp lu aju ci ndigal li.
Waaw, xam nga alxuraan dafa wax ne wa man yu'azzim hurumaatillahi fa huwa xayrun lahu, waaye inda rabbihi la sa teg. Nee na ku warmaal li Yàlla warmaal moo gën ci yow. Bërëb bii nag daa bari warma, ndax fi la Seexul Xadiim nekk, fi la jumaam ji nekk, fi la ñuy jànge xasidaam yi, fi la itam alxuraan yi ñu ko fi yëkkati. Baay Faal yaa ngi nii di yëkkati turu Yàlla wi, gaa yu baax yëpp a ngi fi. Te dañoo wax ne fépp fu ñuy jàngee alxuraan ak di fa tudd Yàlla, jinne yi dañ fay ñëw, ña gëm Yàlla ci jinne yi ak malaaka yi. Kon bërëb la bu laaj war ma. Kon lépp luy gën a tax rek mu sell te jëf moom rëy ga ak néew ga, donte am na sa solo, waaye dafa am loo xam ne moo si ëppati solo, mooy sellal gi. Te sellal gi mooy def ngir Yàlla, ak itam nag pas-pas di ko lal yéene, nga xam ne booy toog di taal tàmbali liggéey bi, nga fas ci liggéeyal Sëñ Tuubaa, nga fas ci jëfe ndigal li la Sëñ Muntaxaa wax, nga fas ci itam ñaanal xéewal boo xam ne Yàlla da koy sotti ci réew mi, waaye def jàmm ci àdduna bi, defal jàmm waa réew mi yëpp, may ñu nawet boo xam ne lañ sa bëgg lépp lañ ko mën a am te du ànd ak benn lor. Yooyu yëpp daal moom ay ndénkaan yoo xam maa ko jëmee sama mbokk taalibe yëpp, waaw.
Ngeen nekk ci ndigal li di taxaw lépp lu jëm ci kuréel yi, liggéey bi nu mu tënkoo ak lépp loo ciy leeral rek ak soññe yi, bisimilah.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare, di leen ndokkeel. Waaw, ni ngeen ko fekkee, ndigal li moom biñ ci jotee mu jaar ci Sëñ Yuusu di jëwriñ daara ji, ñun ñi nga xam ne ñoo yor ci taxaw kuréel yi ànd nañ ko, tënk ko, ànd ko itam ak kuréel yi ne ci biir dëkk bi yëpp, moo xam ahlu xasida, njabootu Sëñ Amsa wala waa Muxaddamatul Xidma jumaa ji wala ñëpp rek ñu àndandoo. Bu dee fii nag muy mbaar mii nga xam ne moo jàkkaarloo buntu kër Sëñ Fallu, lenn ci kuréelu Hizbut Tarqiyyah yi ñoo fi nekk ak yenn ci kuréel yi nga xam ne itam ñu ngi bàyyi ko ci ahlu xasida yi nga xam ne ñoo ànd ak Sëñ Amsa, nga xam ne ñoom am na ci seen kuréel yu ñëw fii. Naka noonu itam am na kuréel yoo xam ne ci Hizbut Tarqiyyah lañ bokk, dem nañ ci fi nga xam ne fa la Sëñ Amsa nekk, ci Sëñ Abdou Lahad jàng fa. Boo demee résidence it mooy kër Sëñ Tuubaa gi, am na kuréel yoo xam ne ñoo fa nekk, nekk ak Sëñ Muntaxa, xalifa général des mourides, yal na fi yàgg te wér. Loolu itam bi ñu xëyee ci 8 waxtu muy 8 heures tàmbale nañu durus bi diggante alquran ak diwaan yi ak xasida yi.
Biñ demee ba 10 heures nag, niñ ko digle woon, ci la njàngum yëkkati bi tàmbali. Nga xam ne barab yi nga xam ne yëpp kon moo wër jumaa ji, kuréel yi ci waxtu woowu lañ tàmbali. Ci tënk daal liggéey bi noonu la demee. Boobu léegi itam mu ngi wéy, kuréel bu nekk xasida yi ngay jàng ak daaj yi ngay jàng wuute na ak sa morom bi muy jàng. Loolu itam ñu ci jublu ngir ñu jàng xasida yu xaw a takku ak daaj yu xaw a yaatu.
Naa benn soññ rek jëmale ko ci mbokki taalibe yi teew, kuréelkat yi, rawatina itam ci ajuma bi di ñëw, ñu xam ne itam ni la war a demee incha allah.
Waaw, soññ bi daal weesuwul fonk ndigal li rek, ndax sab sëriñ moom la mu xam ak lam la bëggal ak la mu gis, ginnaaw yow mënoo koo gis. La ëpp solo mooy bu joxoñee, bul xool xat-xat, bul xool yitte, bul xool jamono, waaye da ngay xam ne jëfe ndigal li sa njëriñ ci la nekk. Loolu kon dongo yëpp xamee ko noonu. Bu ne woon at mi yëpp ajuma ju ne nañ ko dundal it, ñëpp dañoo war a jekk ci dundal ajuma ju nekk. Yàlla def tawféex nag, yoonu murit kuréel xasida yi moom bari nañ fi, jànkatu xasida yi bari nañ fi, duruskat yi bari nañ fi. Kon yaakaar naa ne dundal bis bi moom du doon lu jafe. La ci des rek mooy am pas-pasu ni ko sëñ bi bëggee ak waxtu yu mu génnee, ñu fexe ba lenn lu seen ñu def ko ni nga xam noonu la ko diglee.
وكثرا خيرات هذا البلد ورزقه ولتكفه عن نكد، ولتثبتا فيه جماعة تقيم الصلوات الخمس دأبا يا حكيم. ونجنا من شر هذا الزمن وشر غيره وكل فتن، والتقنا شر النصارى واليهود وشر إبليس وكل ذي جحود والجن والدجال والسودان في الشرق والمغرب والبيضان، وشر ما في الأرض طرا والسماء من ظاهر
Kaddu yi dem kaddu yi as maa ngi lay delloo siyaare tey ñaan yàlla nañ yàgg siyaarante te kilifa gu baax gi nga xam ne moo ñu digal lii, Yàlla digle, yonent bi digle ko, Sëñ Tuubaa digle ko, yàlla na fi yàgg lool te mu ànd ak wér, mu yàgg nu ko digal, ñu yàgg koo def. Man nag sant lay def bay fekk ci bis bi ma fekke bis bi, ci jataay bi ma toog dend ak ñu baax ñii, Sëriñ Abdul Qadir Bousso moom sëñ Abdul Mutalib Bousso ak sëriñ Abdul Ahad Mbacké mii di doomi sëriñ Abdul Karim tawab Alaaji Mouhamadou Fadal Ba, sëriñ Abdul Karim mu mag ma nga xam ne moom lañ tuddee sëriñ Abdul Karim mii. Ci bis bu tedd bii, ci barab bu tedd bii, ci ndigal lu baax lii ma toog fii, Yàlla baaxee ma ma toog ak ñii nii di ko def, loolu maa ngi ci sant Yàlla. Waaw, ci ndigalal sëñ Mountakha, maanaam ndigal lu rotee ci sëriñ Mountakha mii sëriñ Touba jëm si ci sëñ Mouhamadou Xaban moom Alaaji Mouhamadou Fadal Mbacké, loolu lay sant Yàlla. La ma cay dolli nag mooy est-ce que sëriñ Touba lii sëriñ Touba daal moo sëriñ Touba moom la Yàlla faral. Alhamdulilahi bi ñu Yàlla defee ñu farak ki Yàlla faral. Bis bii nañ ko daa wootee, woote wuñ sax genn wàll ga, te tey la gën a xumb, tey la gën a def lépp. Maa ngi jokkoo léegi sëñ Abdou Fatah muy yéem a ko def lépp, bëgg kenn ku ne mu di la ca jéem a jox as kii, ma ne ko kenn defu ci dara, sëñ Touba la Yàlla nangul, ku Yàlla nangul nag sëñ bi dafa neex a liggéeyal. Loolu rek laa doon wax man. Maa ngi yëbb, maa ngi siyaaru ku baax ki lool tey ñaan Yàlla na fi yàgg te ànd ak wér. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaw, xam naa day sant gërëm ci tur Sëñ Modou Xabaan moom mi nga xam ne bi sëñ ndigal li wàccee ci kawam, taxaw na taxawaay bi mu ci war a taxaw, woote ko, ñun ñëpp wuyu si sëñ bi. Kon nag li sëñ bi bëggoon, ni mu ko bëggee woon, amee na ko noonu. Lim ci yéene bëgg ko ci muy jàmm ak jàmm nit ñi ak nawet bu baax ak koom fi ñëw, lépp Yàlla nañ ko amee ni mu ko bëggee. Ngërëmal sëñ Tuubaa la ci sëñ bi wut, Yàlla na ko ci am, bu ko amee ñu am ko. Yàlla na fi sëñ bi bàyyi sëñ Muntaxa, bàyyi ko fi, may ko wér, may ko kattan ba yéene ñu yéene yëpp mu eggale ko. Noonu lañ koy ñaanal sëñ Modou Xabaan tam, suñ borom bàyyi ko fi, may ko kattan, may ko wér, ba yéene yu am ci liggéey sëñ Tuubaa, ci liggéey bi ko sëñ Muntaxa dénk ci liggéey sëñ Tuubaa, mu yeggale ko fu kawe njortam.
Tey daal woote bi mel na ni li ëpp ci daaray alxuraan yi wuyu si nañ ko fii ci jumaay ji.
عليه والآل بأفضل سلام وصحبه ومسكني حطيا سلام وزك نفسي وزدني علما يكشف في الدارين عني هما وطهرا قلبي وزدني حياة وأحيني في طاعة يا ربي
Wuy si nañ ko bu baax a baax, wuy nu kawe njort sax. Te teewul nag foo dem ci penc yi jàng fu jàkk am, fu jumaa am, ña nga fa daje di ko jàng. Ndax li ñu waxoon ne dañuy tëj jumaa ji ndax ajjuma ji moo tax ñu jël yokk yi, dañoo jël mag ñi rek andi ko fii. Mag ñooñu ñëw rek dañoo fees fii ba jaaxal nit ñi. Waaye fi ne foo dem jàkka yëpp ak jumaa yëpp ña nga fees dell, ña nga fay toog di jàng.
واجعل يميني كسحاب في سخاء ميمونة في شدة وفي رخاء.
Di def ndigal sëñ bi daal na mu ko bëggee woon defe nañ ko noonu. Kon nag li ci sëñ bi yéene bëgg ko ci Yàlla na ci Yàlla na ko suñu borom def lépp.
يا الله يا وهاب يا أعلى رفيق بيسلكن اليوم أنفع طريق بحرمة المشفع المقرب والآل والصحب وشهر رجب.
Yàlla mooy jàmmi réew mi, jàmmi jullit yëpp ak fu jullit mën na ci àdduna bi. Waaw, ak xéwal ak nawet bu baax, nawet bu barkeel. Fas ci tam màggal gi sëñ bi boole nañ tam ñu defal màggal gi ñu jëm suñu borom yeggale ci ak jàmm, ñu yeggale ko ak jàmm, defe ko ni ko sëñ bi bëggee, am ci ngërëmal sëñ bi te lépp sëñ Muntaxa jiite ko.
جد لي بالتقديم والتصديق بحرمة المقدم الصديق وليجد بالحق والتوفيق بحرمة الموفق الفاروق.
Muxaddamatul Xidma tey ngeen ànd ak mbokki taalibe yi di saytu jumaa ji ci ndigal li, organisation beeg lépp ak ni ngeen ko tënk woon, ñu ko doon dégg ci communication bi, nit ñi wuyu si nañ tey ji, rawatina jànkati alxuraan yi.
وليهب سعادة الدارين بحق عثمان أخي النورين ثم بحرمة إمامنا
Liggéey bi loolu ñu ci mën a tënkal tey, bismillah.
Waaw, bismillahi rahmaani rahim.
علي هب لي في الدارين صيتا يعتلي.
Ñu ngi lay nuyu di nuyu téléspectateurs yi ñuy seetaan yëpp.
يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا اقبل نظمنا بحرمة الحسن والحسين مع حرمة كل من إلى الصحب انجمع وحرمة البنين والبنات وحرمة الآل مع الزوجات وحرمة الرسل والأنبياء والعلماء مع الأولياء وحرمة الملائكة الغر الكرام وحرمة الكعبة بيتك الحرام وحرمة البيت المقدس العظيم وبمدينة رسولك الكريم وبيتك المعمور يا رب وما يسوره من ملك فوق السماء وجاه كل ذي هدى من صالح أو مرشد أو عابد أو ناصح وجاه كل من إليك ينسب هب لي ما منك جميعا أطلب ولتكفني جملة ما أعوذ منه سريعا بك يا معيذ فلتجمعا بيني هنا وبين ما يسوقني إليك حيث علما وكل ما عنك يعوق يا بديع فلتفرقا بيني وبينه سريع.
Di am mbégte bu baax a baax rek ci fekk gi ñu fekk ndigal li nga xam ne sëriñ bi joxe na ko ba man koo jëfe. Loolu lañ ci sant Yàlla bu baax a baax, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha sunu borom yàggal ko fi te wéral ko. Ni nga ko waxee, maanaam bi ndigal li toqee rek ci kuréel yi nga xam ne ñoom la ko sëriñ bi jox, nga xam ne ñoo koy nos, muy daayira Muxaddamatul Xidma, daayira Hizbut Tarqiyyah, Rabitatul Madaarisul Qur'aan ak kuréel yi ahli xasida yi, maanaam sëriñ Amsatu mu Cheikh Abdul mu sëriñ Souhaïbou ak waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall, muy ñi nga xam ne ñoo doon joxe sikrullahi. Ñu séddale ko ay pàcc. Wet gi nga xam ne daayira Muxaddamatul Xidma féete woon na ko nag, muy jumaa ji ak penc bi, li mu waxoon mooy fas yéene jël ay matuwaay nos ko ba nga xam ne kenn ku nekk soo ñëwee li la li sëriñ bi digle da nga ko mën a def ci ak dal ak teewlu te doo ci am dara lu la gàllankoor. Jàpp naa ne su ngeen gisee ci bunt yëpp ak ci penc bi suñuy ndaw ñi ngi fi, ngeen gis leen ñu sol ay mandarga yu Muxaddamatul Xidma ngir lan? Lii seen liggéey mooy saytu lépp loo xam ne mooy li waral ñuy sàmm worma ji ak cet gi ak ñam yi nga xam ne ñi ngi koy indi, ñu mën koo teg ci seeni loxo ci wet gu nekk, ñu créé fa ay kii yoo xam ne moo xam ndox la, moo xam ñam la, moo xam café, moo xam lu mën a doon.
أنا الذي أسلمت وجهي هنا إليك عازما على أن أحسنا أنا الذي لست أميل أبدا إلى سواك هاهنا ثم غدا لملا وأنت ربي الوكيل وأنت حسبي فلا أميل يا بر أنت ربي الوهاب وفي فتوحاتك لا أرتاب يا بر أنت ربي الحسيب وأنت حسبي فلا أخيب يا عدل أنت ربي المدافع وأنت حسبي فلا أدافع يا حي أنت ذو الجلال الواسع وأنت حسبي فلا أنازع يا رب أنت ذو المحال الواحد وأنت حسبي فلا أكابد يا فرد أنت ذو العطايا الماجد وأنت حسبي فلا أحاسد مولاي أنت ذو الهدايا النافع وأنت حسبي فلا أقاطع أنت الذي تولي محبيك هدى وأنت حسبي فلا أبغي سواك فاحم حماية ليكن حصنا حصين
Soo ko tegee ci seeni loxo ñu mën koo séddale te du taqal barab bi. Ak ñoo xam ne lii seen liggéey mooy lépp lu tax ñu nettoyé ko wala mbuus bu ñu gis mu wadd ñu for. Ak ñoo xam ne nag lii seen liggéey mooy tàqale góor ñi ak jigéen ñi. Ndax tey àjjuma la, naka jekk liggéey daayira Muxaddamatul Xidma àjjuma dafay ràññiku ci fajar gi ñu xëy bale jumaa ji, lal tapis yi, def ci lu neex. Midi et demi ñu ñëw taxaw ci bunt yi ngir jubbanti sàppe yi, xàjjale góor ñi ak jigéen ñi. Loola kon moom la ñu wéyal nii tey nga xam ne bis la boo xam ne bis bu spécial la. Gis nga jumaa ji ni mu teelee fees te midi jotagut. Kon jaadu nañu teel a xàjjale góor ñi ak jigéen ñi ba doo julli ci penku bi di gis jigéen ci sa kanam wala jigéen ci sa ginnaaw. Loola moom loolu daayira Muxaddamatul Xidma ci lañ nekk. Beneen bi it muy ñam yi nga xam ne ñu ngi koy andi, ñu fexe ba organiser ko ba couloir yokk bi ci lay nekk. Li nga xam ne mooy jëmmi yaxub jumaa ju mag ji nag moom, foofu moom dañuy bañ ñam dugg fa. Foofu moom toog jàng alxuraan ak julli rek lay doon. Loolu daal boo ko dee xool mooy liggéey bi nga xam ne daayira Muxaddamatul Xidma ñu ngi koy def ci suba ba léegi, ngir fas yéene daal li sëriñ bi digle, diir bi mu waxoon ne ci lay tàmbali ba diir bi mu waxoon ne ci lay yem, ku ñëw da nga mën a teewlu ànd ak dal ba mën koo def ni ko sëriñ bi bëgg.
Doon def ab xayma, mën nañ ne kon ni ngeen ko organisé, mbokki taalibe yi wuyu si tey, gis ngeen lu kawe njort ci jëfe ndigalu bi nga xam ne nii sëriñ bi joxe na ko, waaye jaarale ko ci Muxaddamatul Xidma ngir wakkar jumaay ji.
عن كل ذي ناب وكفر كل حين ولتكفني يا ذا البقاء والقدم أذى الذي مشى إلي بالقدم وشر من يركب ذا سلاح وشر ما يطير ذا جناح وشر من يجلس بالكلام وشر ذي ضجع وذي قيام وشر من ينفث في العقود وشر ساحر وذي جحود بك عقدت يا إلهي الأسدا وحية وعقربا وأسودا وعاقدا ونافثا وسارقا وعائنا وساحرا وطارقا والإنس والجن معا عني وعن جميع من قد أسلموا فيما علن بألف ألف لفظ لا حول
Waaw, mën nañu wax ne daanaka 70% yi moom réussir nañ ko ci nos gi, ndax gisaguñ benn rëq-rëq boo xam ne mën nañ koo constaté ci loo xam ne ay foodaa la wala ak nit ñi ñàkk dal la. Nit ñi neex nañoo jubbanti ngir mën a jëfe ndigal. Gis nga diir bi ko sëriñ bi wax ni mu gàtte, waaye tamit yéen tamit lu mel ne communication bi Al Mouridiyyah ak lu mel ne Touba TV ak télévision yi ngeen lëkkalool, communication bi tax na it ak plateau yi nga xam ne organisé nañ ko, mel na ne nit ñi déglu nañ ko, tax na ñu yomb a jubbanti. Diir bi li muy gàtte it sagam daayira Muxaddamatul Xidma it maanaam tàmm na organiser te laggi na ci, maanaam tàmm na ko, loolu it day yomb Ba dañuy daal di mobiliser membre yi nga xam ne ñoo ko war a def ngir ñu def. Li ci am solo rek mooy sëriñ bi li mu bëgg moo ko xam, maanaam li tax mu jëf digle ko moo ko xam, maanaam ñun jëfe lañ am te bu ñu ko jëfee suñ njariñ la, njariñul Sénégal la, njariñul addina bi la. Kon nag muy ñu Moukhaddamatoul Khidma di Hizbut Tarqiyyah wala ku mën a doon, ay soldaar yi Sëriñ Tuubaa lañ yoo xam ne defuñ lenn lu dul toog fi ngir déglu ndigal ci ki fi nekkal sëriñ bi, ngir ñu taxamti ko gaaw mën a jëfe ndigal loolu ngir mu jariñ. Loolu nag Yàlla nañu Yàlla dimbale ba ñu matale ko ba jant bi so ba fi ko sëriñ bi yamalee, incha allahu rabbi. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm.
وكل طائر وكل ماشي وكل خامل وكل فاشي وكل حاسد وكل شاني وكل جبار وكل جاني. ونجني يا من تعالى يا مجيد من شر جن مع شيطان مريد وشر ذي القرب وشر الناء والحر والبرد وشر الماء. وسودني وأيدني أبد وطهر القلب وصحح الجسد.
Sëñ Cheikh Dieng, ñu ngi lay siyaare. Yéen a ngi kër sëñ Abdou Lahad, di benn ci bërëb yi ñuy dundalee ndigal li, ànd ak waa kër sëriñ Amsatu Mbàkke ak mboolem kuréel yi nga xam ne nii fii la ñu nar a yëngoo. Noo ngeen ko organisé fii tey? Bismillah.
Auzubillah, bismillah, inni walillah, wa ma tawfiqi illa billah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, di am mbégte lool jotaay bu tedd bii nga xam ne Cheikh Ahmadou Mountakha, Yàlla na fi suñu Borom yàggal lool te may ko wér, moo ko woote tey jii, ñu tàmbale ko ci bisub tey jii. Mu mel na jotaay la boo xam ne nag li jëm ci wàllu alxuraan ak xasida ak sikar la, waaye li jëm ci wàllu xasida yi Sëriñ Amsatu Mbàkke moom Sëriñ Souhaïbou di ko defee fii ci kër Sëriñ Abdou Lahad. Waaye mel na defee gi mu ko fay defee it, moom mbooloo mépp ñoo ko ànd, moo xam ña nekk ci Hizbut Tarqiyyah gi nekk ci biir baar Sëriñ Fallu wala ñu nekk ci mboolem kër yi wër Sëriñ Tuubaa gi yëpp, Sëriñ Amsatu noonu la ko ànd ak ñoom, ndax démb rek def na visite ci mboolem barab yi nga xam ne ñu ngi fay def njàng mii nga xam ne moom la ñuy waaj tey. Kon nag loola di jéego boo xam ne bu am solo la. Ñun nag suñu taxawaay fii mooy kuréel yi nga xam ne ñoom ñoo bëgg a barkeelu kenn ci biir dëkk bi, ko su ko joxee ndigal. Day mel ne kuréel yooyu yëpp ñu ngi leen waajal ci diggante ñetti barab yii, muy barab Sëñ Fallu ak fii ñu nekk ak kër Sëñ Abdoulaye borom dër bi ak diggante kër Sëñ Saliou ak Sëñ Dame Atta. Su ko defee noonu lañ séddalee kuréel yi yi ne ci dëkk bi yëpp nag. Su ko defee fenn fu ne ñu xool lim ba fa war a nekk, ñu yóbbu ko fa, ñu dundal liggéey bi. Fii nag ba ñu xëyee ba léegi dañoo séddale njàng mi ci jës bu mooy bu ak muxaddimat. Su ko defee kuréel yi nga xam ne ñoo fi war a jàng dañ koy séddoo, kuréel gu toog ba barkeelu tuuti rek jox sa morom mu barkeelu. Su ko defee noonu lañ ko yéwénale fii tey ci wàllu bis bi, dem ba jàmbale ci suba ba léegi. Lemeen loolu la ñuy wéel nag ba ñu julli àjjuma, incha Allah. Bu ñu noddee nag dañuy arrêté lépp. Su ko defee bu dee bu julli ba noppi danañ wéeraat ba waxtu bi nga xam ne la sëñ bi joxe ndigal fii ñu war a yeewee. Noonu daal mooy programme bi nga xam ne moom la ñu waajee fii.
Léegi bi di ñëw itam ci ndigal li la, xanaa looy soññ mbokki taalibe rek ngir ñu gën ko waajal, incha Allah.
Waaw, day mel ne ndigal li sax xëy na yéex gum yéex a tàbbi ci ñu bëree bëri moo tax wàccaay yi, waaye nag comme def nañ ko tey war ko defee ajuma ji di ñëw, ñu ngi soññi mbokk taalibe bi yëpp rek ak fu ñu mën a nekk. Ni ko sëñ bi waxee, ñenn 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 fañ nañ ñu defee ko fa, waaye ñun ñu ne ci biir dëkk bi it nan gën a farlu bu baax, ndax ndigal lu Cheikh Mountakha joxe tuddee ko ajumay Touba, waa Touba war nañ cee saf sap. Kon nag ñëpp war nañoo ñëw, ndax yëf yi sëñ bi yombal na ko. Ki mën a sikkar nan nay sikkar, ki nga xam ne daa mën a yëkkati xasida di yëkkati xasida, ki mën alxuraan di jàng alxuraan, noonu la ko sëñ bi sa daanee. Kon nag saa bu ndigal jibatee daal noo ngi tuub ci soññi ñooy soññi suñu mbokki taalibe, waaye daal li war mooy kenn warut def dara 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 li ñu Cheikh Mountakha masut. Loolu mooy li ñu war a def. Kon loolu ñu ciy soññee bu baax a baax. Ndaw yi nag, rawatina kuréel yi moom, bari nañ bari waaye boo xam ne fii rek li fi naroon na jàng ci ay kuréel kenn xamu nu mu toll, waaye nag xam nañ ne ñëpp mënuñu fay jàng. Kon loolu ñoo ngi koy tubal mbokk taalibe yi bu baax a baax, xam ne daal suñu yéene mooy ñëpp jàng, waaye nag li fi xaj rek moo fi mën a jàng. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm, jërëjëf.
Mbokk yi, ba tey ñu ngi ànd ak yéen rek ci ajjumaay Touba. Ñoo ngi fii nag ci biir kër Serigne Touba gi. Xam ngeen ne fii ñu nekk jàngkatu rajo si ñoom lañ fi féetale at mu jot, ñu fiy def liggéey bu am solo ci taxawaayu Serigne Abdou Lahad Koundoul. Sëñ Abdou Lahad, kon mel na ni fekkaat na leen tey jii ngeen di taxawu liggéey bu am solo bi. Loolu ci mën a tënkal fii ci biir kër Sëñ Touba gi.
Waaw, Abdoulaye, ñu ngi lay ziyaar bu baax a baax a baax, di ñaan Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké Yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Comme liggéey bi, comme ni ñu ko annoncé rek, comme lii lépp ci yaatal liggéey bi rek la, ndax jàngkati xasida yi kenn ku ci nekk buñ la yóbboo fenn rek, xam ne rajatkat yi ñu ber leen fii ci biir kër sëñ bi pour jël seen lépp daal ci teg seen loxo pour ñu ko taxawu. Taxawaay bi nag Bi sëriñ bi joxee ndigal kalimatu haqq bi, biñ daanee leen ci sikar si rek lañ commencé ubbee. At mu jot xasida Matlabul Fawzayni lañu ubbee liggéey bi. At mu jot dañ noonu lañ koy def. Nii na lañ koy yendoo ba ngoon, ku jàng ba noppi rek jox sa morom njàngeen moo xam ne comme ni ko sëriñ bi bëggee rek noonu lañ koy defee. Waaw, lépp ñu teg ko daal ci tawfeex joo xamante ni mooy ni ko sëriñ bi bëggee rek. Waaw, kon bii noonu la ko sëriñ bi defee. Sëñ am sëñ soñ bu ñëw na baax bi xool liggéey bi, ànd ko ñun bu baax a baax, di ko rafetlu bu baax a baax a baax.
Bu doon xayma subaak léegi ñaata jàngkat ñoo fi jot a jaar, lan ngay tënk?
Waaw, li fi jaar ko ci jàngkat nag xam naa ni war naa mat ko juróom-ñetti jàngkat. Waaw, ci Bamba Ndiaye mii xam naa juróom-ñetti jàngkat ci lay tolloogoon. Xam naa fii ba 18 heures dinañ mën a yóbbu lu bëri bëri, ndax jàng nañ fi xasida mel na nu bàyyi Xadim, xasida Fawzayni jàng nañ ko fi, jàng nañ fi xasida Wakaana Xaqan, jàng nañ fi Ahmadou Mokhniyan, jàng nañ fi Yaa Sayidi, jàng nañ fi xam ne ko Mutadarrin, waaw, Mafaatihul Bichri, Taysiirul Asiir, Nuuru Daarayni, comme ni ko bëgg ci astaghfirullah bi. Képp kuy jàng rek booy ñaan danga koy ñaane. Waaw, ba noppi nag ñaan Seex Muhammadu Muntaxa mu yàgg ko te ànd ko wér.
Li àjjuma bi ñu ñëwit ni leen ko fas yéene dundale. Xam naa kàddu yi ngay tëjee ay soññe lay doon.
Waaw, comme di ko comme ndigalu sëriñ bi rek, ni ñu ko bëggee daal, ni ko sëriñ bi bëggee lañ koy defee. Fas nañ ko yéene daal, bu ko heure bu nu ko sëriñ bi soññee ñu ànd ko moom ci ni ko bëggee. Ajuma ji ñëw dañ ci war mboolem jànkati xasida yëpp, comme ni ñu ko àndee rek noonu lañ koy àndee waate. Ni ko sëriñ bi bëggee noonu lay amee incha allahu. Fas nañ ko yéene ànd ko yéen ñoo ngi rafetlu liggéey bu baax a baax, ñu ngi rafetlu liggéey bu baax a baax. Suñ daa mujj jànkati xasida yi dañoo xam dal bi, waxtu bu sëriñ bi joxe seen ndigal ci xasida yi rek, ñoom ñëpp képp ku ci xëy rek fi ngay jawal.
وللذي لها لخير ركنا، ولتجعلنها ذات الامتلاء نورا ورحمة بلا انتهاء، ورزقها اجعل أطيب الحلال في العسر واليسر على توالي، وليجد فيه بعلم ينفع.
Sëñ Talla Gueye, ñu ngi ziare Ahlu Café. Tey yéen a ngi ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Mountakha, ni ngeen koy defee ci bépp liggéey ngir séddale café gi. Liggéey bi bi ngeen ko tàmbalee ak léegi ak lépp loo ciy tënk tey ci organisation bi, bisimilah.
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di santaat Sëñ Muntaxa Mbàkke, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, waaye tam di sant kilifa yëpp, di rafetlu bu baax liggéey bi nga xam ne moom la ñuy liggéey fii ci kër Sëñ Touba gi, ànd ko ak soxna Maam Issa Mbàkke Ahlu Café. Tey nag fédération Ahlu Café international ñoo fi daje, mooy fédération bi nga xam ne moo ëmb mboolem daayira Ahlu Café yëpp, composé kenn ku ne yabal ay élément am, ñu ñëw fii fas yéene taxaw ci liggéey bi, taxawu li nga xam ne mooy café gi, waaye bernde yi nga xam ne moo ànd ak collation bi ñu ànd ko waa Hizbut Tarqiyyah yi nga xam ne ñoom lañ ko yàgg àndal, muy côté bi nga xam ne ñoo féete ci wàllum collation bi ak sëñ Moussa Thiam ak sëñ Ismaïla, ñu bokk liggéey bi di ko defee niñ ko daan defee, te mooy bisu xasida bi bu ñëwee ñu wër dëkk bi, mboolem lu liggéey bi laaj ci ay taxaw yoo xam ne dañ ko war a taxaw rek ñu def ko, bu ñu ñëwee tam lu mu laaj ñu def ko ci daal.
Bu doon xayma tey subaak léegi li ngeen jot a def ci café, ay mbana, ay bërigo, ñaata ngay xayma ci gàttal?
Waaw kay, bu ko defee ci subaak léegi comme wàcceegul nañ ñaari saako sukar, mën nañoo xayma juróom-ñetti mbana jàllagul na daal, yoo xam ne ci ndékki li lañ ko def. D'ailleurs des na benn séance boo xam ne ñoo ngi ko war a dóor, ak bu ngoonee aussi beneen boo xam ne dañ ko jàllale. Gàtt gàtt daal jàpp nañ ne bu ngoonee moom danañ def 18 mbana moom danañ ko def moom.
Ajuma ji di ñëwit incha allah bokk ci ndigal li, noo leen koy waajale ci ay soññe?
Waaw kay, comme niñ ko daan waajale d'habitude rek, soññi mbokki taalibe yëpp, mboolem waa Ahlu Café fekk fépp foo xam ne membre Ahlu Café nga fa, ñu koy wax ne bisu tay bi ab tàmbali la rek, mais yegale bi mooy ajuma bii di ñëw, te moom mooy bis bu mag bi. Kon tey mooy misaal mi, incha allah rabbi bis bi di ñëw nag moom mooy liggéey bi, ñu waajal ko bu baax a baax a baax. Luñ def tey rek incha allah rabbi ajuma bii di ñëw dañoo bëgg a def ñaaram ci kàttanu Yàlla.
Waa collation rafraîchissement ngeen nekk tey ci digg liggéey bi, muy ndigal Cheikh Mouhamadou Mountakha, ni ngeen koy taxaw fépp rek. Tey liggéey bi tey nu mu organisé woo ak loo ci mën a tënk?
Jërëjëf, di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñooy bàyyi xel seen télévision bi Al Mouridiyyah TV, di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi lool ci ànd ak waaw, comme ni ko ñëpp defee rek, yëpp di ñëpp bëgg Sëñ Tuubaa ci ndigal li nga xam ne bëgg ci kontaan ci lool, nga xam ne dimbale jullit ñëpp la, dimbale àddina bi yëpp la, ci ndigal li nga xam ne moom la Cheikh Mouhamadou Mountakha joxe, ñu koy jëfee nu nekk, taalibe yu nekk ñëw ci ak mbégte Saa su ne di ko jëfee.
ومسكني لك وديعة أبد.
Kenn ku nekk xam ne lépp lu sëriñ digle saa su ne ñoo koy jiitu, te itam ñu jox la li nga xam ne mooy programme bi ak organigramme bi mu demee.
وهكذا دنياي مع أخرايا ففيهما عن نصرف الرزايا واصرف عذاب النار عن جملة من بيتعلقوا من أبناء الزمن وجملة الإخوان من أقاربي في الطين أو في الدين والأجانب.
Waaye itam desut ci benn secteur, secteur bi nga xam mooy secteur collation. Tey jii nga xam ne bi ñu xëyee lépp loo xam ne dafa aju ci ndékki ngir taalibe yi nga xam ne ñoom ñooy teew ci barabu tedd bi ngir jëfe ndigalal sëriñ bi, taxawu na leen ci côté ndékki ci lépp loo xam ne lu mu laajoon la ci côté benn.
فليكن حصنا ودأبا يا صمد تولني ولا تكلني لأحد وارحم جميع المسلمين أبدا وصليا وسلما سرمدا على محمد وسيلتي لك وليهب حسن الختام عندك ولتصرف الصلاة للصحابة عن آله وهب لي الإجابة وليجد بكل ما طلبت بذي القصيدة كما التمست.
Fii ñuy waxee yéen actuellement ñu ngi defar li nga xam ne moom moo jëm ci wàllum collation bi, ci wàllum jus ak yu ci aju yëpp, ay ataaya ak ànd ko wàllu café, nga xam ne ngir bégal nit ñi nga xam ne ñooy ñëw di teewal li nga xam ne moom moo jëfe ndigalal sëriñ ñu ànd ko suñu jëwriñ Sëñ Njaga, sama wetu ndeyjoor, sama wetu càmmoñ di Sëñ Modou Kara ak mboolem jëwriñ ñu ko àndal ñëpp, fas yéene ànd ak mbokki taalibe yi ci ndigalal directeur général bi Hizbut Tarqiyyah ak secteur bi collation, fas yéene bégal mboolem taalibe yi nga xam ne ñoo fi ñëw di ay jullit ngir jëfe ndigalal sëriñ.
رب إنك قلت وقولك الحق ووعدك الصدق، فإني قريب نجيب دعوة الداعي إذا دعاني، فقد دعوتك فأجب دعوتي كما وعدت، فإنك لا تخلف الميعاد. فأعطني كل ما سألتك في هذه القصيدة، وأعذني من كل ما استعذت بك منه فيها بجاه سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين.
Sëñ Xaadim Fall, ñu ngi lay ziare bu baax, fekk la fi tey ci kër sëñ Saliou Fawzeyni, ngeen àndandoo yéen ñëpp rek ngir jëfe ndigalal Cheikh Mouhamadul Mountakha li ni ngeen koy defee saa su ndigal tàbbee. Liggéey bi tey fii ci kër sëñ Saliou, naka ngeen ko nosee ba muy wéy?
Alhamdulillahi rabbil alamin, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, di sant Sëriñ Saliou Mbacké. Sunu cant yi ñu jël ko jëm ci Sëriñ Mountakha mi nga xam ne daa yéene ñëpp jàmm, bëgg ci réew mi jàmm, bëgg àddina sépp am jàmm, comme na ko maam ja defoon ba ni irham jami alwara, moo war a mu woote woote bii lal ko ci Alxuraan ak xasida ak sikrullah, bëgg doomu aadama ñëpp delluwaat ci Yàlla, xam ne Yàlla moo bind ñëpp te ñëpp ci moom lañuy dellu. Loolu lépp ci la tënk bis bi, xam ne ci taalibe ci la ñëpp di amee li ñu war a am. Kon bis bi it bi mu joxee ndigal yi ci lañ takku mboolem dayira boo xamante ni yaa ngi sosoo ci kër Sëriñ Saliou di fa jëm si, muy Saalihaat yeeg F3S rek yooyu yëpp ak di jàmbaari xel comme ñëpp dajaloo nañ def loolu mais saare fédération ngir kër gi moo leen teel. Diggante démb ci la ci bi mu accès rek am muy moom dara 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 du jëmp ci moom. Bi mu accès rek ci lañuy waxtaan démb ca ngoon, tënk la ñuy tënk ba mën cee taxaw xéwal yi ngi seen nii. Loolu mooy suñu tàmbali ci bis bi. Bu dee ci wàllu dongay tërbi yi ak ñoom mooy fédération ma lay wax it, léegi kuréel boobu ngay dégg lépp sélection la, ànd nañ bis bi ci ni ko sëñ bi bëggee woon, muy jamaaha boole jëm yi ak benn ba mu doon benn di xàccandoo di dóorandoo. Loolu moom ñu ngi ci sant bu baax a baax a baax bis bi.
Ajuma ji di ñëw it dañ ko fas yéene wéyalaat. Xam naa li ngay tëje ay soññe rek jëmale ci mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo daje tey fii kër sëñ Saliou.
Waaw, ajuma bii ñu dañ ko fas yéene dundale comme nii, ndax murid moom du wàcc. Buñ tëddoon ba suba ñun sëñ bi ni waat suba fii ba màggal Tuubaa, saa su noonu bis set dañ fas yéene bis set ñu fexe ba taxaw lu mel nii, ndax sëñ Tuubaa yor lépp, dañuy daw jëm ci moom rek. Kon ñu ngi soññi murid yëpp, xam ne daal am murid moom lay yëkkee mooy toujours na yóotu ndigal. Jant bu fenk bu nekk daal saa su gisee ni ndigal sëñ Tuubaa rek, moom na xam ne bisam boobu moom tawfeex la joxam ci ni mën na def àddina, mën na def àllaaxira. Kon ñu ngi soññi bis bépp di ñaanal sëñ Muntaxa mu yàgg fi loolu te wér, ba yéeneem ak mébétam lépp ci ñu ànd koom ci ñaanal sëñ Cheikh Mbacke moom sëñ Saliou, suñu moom gudd aw fan ak wér ci di ñaan ànd bi nga xamante ne moom lañu sëñ bi boole it mooy Yàlla nañu ko téyel boppam, ndax lépp mooy mooma.
Ku gis bis bii ni mu demee xam ne ndimbalul sëriñ bi la, ndax la ñu sëñ Béthio daan wax naan ndigal du xat te du bette, loolee moo feeñaat tey fii. Ndax ku ne xam ne ne bis bi jàppuñu ko ci bis bu dellu si, waaye ku gis li ñu fi def tey xam ne sëriñ bee ko fi def, waaye du ñun. Ndax koo xam ne nii boo tëddee moo la tëral, boo jugee di dox moo la doxloo, kon la nekk say poos moo ko moom. Kon tey koppar yi ñu am nañu ko jël jëfal ko sëriñ bi, te xam ne bis bi bisub tey bi bu dellu see am na lu ëpp solo lu ñu war a defaat, muy war nañoo dajale mboolem fondation yi sëriñ bi dogal ñu bootu ci kër Sëriñ Saliou yëpp ci fii ci biir kër gi. Maanaam képp kuy wuyoo sëriñ bi àjjuma jii di ñëw fii lañ lay dajale.
Barke borom Touba. Kon mbokk yi, jërë ngeen jëf nin ko ànde woon ak yéen ci suba ak léegi. 10 waxtu jotee ci suba gi ci njàngum xasaayid mi di kuréel yi, Ci ay bërëb yu fasantikoo noonu ngeen ko gisee, dem nañ ci bâche bi nekk buntu kër Serigne Fallou, ci biir fi nga xam ne moo di résidence Khadim Rasoul. Kuréel yaa ngi fi, waaye rajaskat yi ñu ngi fi. Biir kër Serigne Abdoul Ahad Mbacké, ñi nga xam ne ñooy waa kër Serigne Amsatou ak mboolem kuréel yéen leen booleel ñoo nga fa. Dugg nañ kër Serigne Saliou, foofa itam dongoy Serigne Saliou yi ànd ak waa fondation Soppey Serigne Saliou ñoo nga fa. Waaye fi nga xam ne moo di biir jumaa yi itam, jànkatu alxuraan yi ñoo fa féete. Kon mu nekk liggéey bu am solo boo xam ne nii ko sëriñ bi bëggee woon daal, jàpp nañu ne kon mën nañu ne murit yi ñëw nañu, waaye jëfe nañ ko itam nu kawe njortu ci suba gi. Gannaaw julleek ajuma gi nag, xam naa li des ci suñ diggante ak julli ajuma ay simili yu néew la, dañuy taxaw julli xewlu daal di gont ba 18 heures. Ngoon gi nag dinañ ànd ak yéen ci yeneen bërëb yu fasantikoo, lu ci mel ni Daaru Xuddoos, lu ci mel ni Mbaarum Daaru Xuddoos ak yeneen bërëb yoo xam ne ni daal ndigal li ñu ngi koy wéyal. Waaye di leen xamal itam ne mbooleem penc moo xam ne ni dafa nekk fii ci Touba, noonu la ñuy dundalee ndigal li ci jàkka yi ak jumaa yi. Waaye biti Touba itam, fu mel ni Ndakaaru ca Masalikul Jinaan, bitim réew itam noonu la ko mbokki taalibe yi di dundale ngir tàbbi ci ndigal Cheikh Mouhamadul Mountakha. Ci fàttali nekk ajumaay Touba bu njëkk bi tey ñu tàmbalee ko zikrula, jàng alxuraan ak xasaayid, waaye dundal ajuma gi. Suñu paree nag door ko wéyal di ko ci fasal rek Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké mi fiy jëwriñu Xaadim Rasul, mu yàgg fi loolu te wér.
الحمد لله الكريم ذي المنن على اشتغالي بفروض وسنن. الحمد.